Danoo dige woon nag ne ci mujjug téere bi daanu indi xaaloo safihun li sarf yi xan xumoo basari joojee taalifkat bi waxan ne da koo teewluwut ba mën koo indi foofa, mu indi ko fii kon ngir ku ko yittewoo. Moom nag sëñ Basiiru indi na ko, junj ko moom itam andiwut lépp lépp ca Minanul Baaxil Xadim, waaye junj na ko fa. Sabab sam wax ne nag moo tax sëñ bi wax xaaloo safihun bokkut ak sabab si nga xam ne moom la sëriñ bi wax fii ni moo tax sëñ bi wax xaaloo safihun. Mi ngi nii nag. Xaaloo wax nañu ne safihun moom day aji desee di la li sarf yi ngir sama walbati basar yi sama gis xan xumoo walis ñoom, wa raxabati ak sama sib. Raxiba bu ci xan toppee ak sib lay firi, bu ci fii toppee mu firi xemmem. Xan dawil xisyaani walis warom mooy ga fil bashari ci mbindeef yi. Nee nañu dama dof te kat dara taxul ñu wax ko lu may ñàkk gi ma ñàkk geesu lu may Yàlla ak bañ gi may bañ képp kuy mooy Yàlla. Xaaloo wax nañu ne safihun aji desee di la li tafwiidi ngir sama féetale amri sama mbir ilaa maliki jëm ci sama boroom wala jëm ci sama buur anil kaw ni walis mbindeef yépp fii safwin ci sell wa fii kadarin ak ci ak nax. Mu ne nee nañu dama desee di dama dof te dara taxul ñu wax ko lu may gis gi ñu ma gis sama mbir yépp ma jëmale ko ci Yàlla, nanguwuma geesu menn mbindeef, moo xam daa neex moo xam daa naqari, Yàlla dong laay jëmale samay mbir. Loolu kat a tax ñu wax ne dama desee di dama dof. Xaalu wax nañu ne safihun aji desee di la li xob bii ngir sama sopp xaalix yi Yàlla mi aji bind sama malik yi tey sama buur, walam akunte nekkuma ashtaki di jàmbat darar yi sama lor lil baraaya jëm ci mbindeef yi. Mu ne nee nañu dama desee di dama dof te kat dara taxul ñu wax ko lu may bëgg gi ma bëgg Yàlla ba mënumaa bëgg leneen. Bu ma dee jàmbat it moom dong lay jàmbat, lu ma bëgg ci moom laa koy bëgg, lu may daw moom laay ñaan mu fegal ma ko, sopp ko ba xajowuma sopp leneen. Loolu kat a tax ñu ne dama dof dama desee di. Xaaloo wax nañu ne safihun aji desee di la li kaw nii ngir sama nekk lam axaf ragaluma ahadan kenn wa ma rajawtu te yaakaaruma si war Rahmaan ndare aji yërëme ji dil qadari kay borom dogal ba. Nee nañu dama desee di dama dof te kat dara taxul ñu wax ko lu may gis gi ma gis ragaluma ku ma Yàlla yaakaaruma ku ma Yàlla. Xaaloo wax nañu ne safihun aji desee di la li xaf wii ngir sama xeñtu nax ja malja inaa yoonu sunu wéerukaay sunu làqutukaay li cheikh ñee sëriñ ba Sidiya si te mooy Cheikh Sidiya faxlil xayri kay kuyal yiw fil xabari ci xibaar ba. Mool bi ñu yor moom dafa def li cheikh Sidiya faxlil xayri fil xabari, xëy na nag mu doonoon al cheikhi Sidiya, al cheikhi nga xam ne ngay jàngale am sagi ndax way wi daa wax ne nee nañu dama desee di dama dof te kat dara taxul ñu wax ko lu may gis gi ñu ma gis ma jàpp ci wirdu Cheikh Sidiya yi te may wirdu xaadir rek ci la fekkan ay cosaana ñu nekk ca moom li njëkk a jàpp. Waaw, nee na farlu gi ma farlu teel a fab wirdu woowu te Yàlla rek tax, loolu kat tax nañu defee ne dama desee di dama dof. Sëñ bi nag ci njëlbeenam wirdu xaadir woowu la njëkk na yore, gannaaw bi yor na wirdu saadili, gannaaw bi yor na wirdu Tiijaan, waaye gannaaw bi nag ni nga ko jàngee ci biir téere bi daa mujj sunu borom yebal Jibril ba mu nekkee ci géej ga, Jibril fàtteloo ko lépp lépp lu mas a jële ci nit, wala ba ko joxaat ko lépp joxin gu yees gu jaare ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nga xam daa mujj yonante bi kese moo di ab sëriñam, amul beneen sëriñ. Alquran it moo di wirdu boppam. Njëkk mu koy jox nag wirdam wi nga xam ne moo ko jagoo muy almaquud, muy wirdu wi ñu ko jox ca Sarsaara, te mu digal képp ku bokk ci yoon wi rek nga di ko jëfandikoo suba ngoon ci nañ ko santaanee. Loolu nag moo tax ku jàpp ci sëñ bi moom sab silsila day gàtt lool, ndax bu ñu nee kuy sa sëriñ Ñu ne Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba kuy sëriñam? Ñu ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Noonu donc kat lay gàtte. Bu dekkee ne nag moom ngay wàññi wéy rek, di wàññi wéy rek, di wàññi wéy rek, naa ci diw laa jële, diw jële ci diw, diw jële ci diw, diw jële ci diw, mu wéy rek ba kera ngay àgg ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Faqultu ma ne leen xalloo bàyyi leen sabili sama yoon, watru ko te ngeen bàyyi xaddali sama yedd. Maa lii déet mu may ñeel min watarin jenn aajo siwaa taaxati rahmaani ndare topp aji yërëme ji. Yéen ma ne leen bàyyi leen ma ak saa bopp rek, man jaaxalewu ma, ndax man Yàlla rek laa am aajo, te sama aajo dana faju xam naa ne, ndax Yàlla moom ku bëggul lu may moom, wutoo lu may moom, faaw mu geesu la àggale la ci boppam nga am lépp loo doon taamu. Maa lii déet mu may ñeel si wallaahi ndara Yàlla idma laxdu ba nga xamee ne bàmmeel ba xëy ba nii làq na ma, suturaal na ma. Wajaa an yi te dikkal ma almalakaani yaari malaaka ya ak dëxëra ci jamono min wasarin benn wéerukaay. Ne ma ne leen bàyyi leen maag saa borom rek, ndax xam naa ne bis bu ma saa borom moomee bañ dugal ma ci saa bàmmeel ba yaari malaaka yi ñëw di ma laaj, foofa moom rek laa fa yaakaar, moom rek moom mën a xettali. Kon nag fii ci àdduna it moom rek laa fi yaakaar, moom rek laa fi sukkandikoo. Maa lii déet di ma ñeel xadan ci ëllëg xiina Israilu ci waxtu wax Israil yàq bidu nii dana ma ngëpp ruuxi sama ruu, dir may ñeel nasirun jenn aji dimbalee si waa mawlaaya ndare sama boroom fil xusuri ci jamono. Xam naa ne Israil mi nga xam ne moom la Yàlla yebal muy jël ruu yi, bis bu ñëwee bay jël ci sama ruu, Yàlla képp moo mën a dimbali, moo mën a xettali. Kon nag Yàlla moomu moom laay teel a sukkandikoo léegi balaa booba. Maa lii déet di ma ñeel xadan ci ëllëg yow ma xashril xalqi ci bisu pang mbindeef yi kullihimoo képp ci ñoom rabbun ab buur latifun bi aji ñëwante siwaa mawlaaya ndare sama boroom dil bashari kay boroom mbindeef yi. Nee na itam bis bu Yàlla dekkalee mbindeef yi bañ leen di jiital jëme leen ci fañ war a taxaw, su boobaa xam naa ne saa boroom dong moo mën a xettali. Kon nag moom laay teel a fàttaliku léegi léegi teel ko sukkandikoo balaa booba. Maa lii déet di ma ñeel isa durru ndeem lor ja abdu naa nii songoongal na ma wa azmana nii te mu lompañal ma xawsun wenn xeetal rahimun kuy aji yërëme siwaa mawlaaya ndare sama boroom yaa zumari yéen samay kuréel yéen samay mbooloo. Daa wax ne xam naa ne bu ma Yàlla tegee lor moom rek moo ko mën a teggi, kenn mënu koo teggi, kon nag moom laay sukkandikoo léegi jàppandu ci moom. Sooy fi yooyu nag boo nee isa durru ndeem lor ja àddunaa nii songoongal na ma, bu dee ci naxu dañ koy bañ. Ba tey boo nee isa àddunaa nii ndeem songoongal na ma te jublu ci jee ngay séen ci sa bët door cee teg ak durru lor, day mel ne faaxil day jiitu fi xalam, moom it dañ koy bañ ci naxu. Kon dañoo bëgg nga ne isa àddunaa nii ndeem songoongal na ma, te fekk na àddunaa nii ji nga wax danga koo nattale diggante isa ak ad-durru, waaye loolu nag ñuy jàng naxu rek lay yitteel, max naa mi moom du ci soppi dara. In safahoo ni ndeem desee dil nañu ma fii wirdin ci aw wird axastoo jàpp naa bi ci moom li cheikh yi ñeel sëriñ ba Sidiya te mooy Cheikh Sidiya cheikhil badwi mi sëriñub waa àll wal xadari ak waa taax. Fala akoonu man day duma nekk mukk ndeem soob na Yàlla rashidan di aji matum xel mis la rushdihimoo kem seen matu xel googee. Fa saw fa yamtaazu xasat naa ràññi ko yow mën ci ab bis a'zamu siyari gën jaa màggi ay jaar-jaar wala gën jaa màggi ay doxiin. Nee na bu fekkee wirdu xaadir yi nga xam ne ci laa teel a jàpp di ci sàkku ngërëmul Yàlla, mu wirdu woo xam ne wirdu Cheikh Sidiya la mu baax ma. Nee na bu fekkee loolu tax ñu ne dama desee di dama dof, ah kon day baax na, man day ñoom ña rafetum xel dofuñu, bëgguma mel ne ñoom. Maanaam baatub ar rashidu mooy safaanub as-safiihu, as-safiihu mooy ku desee di, ar rashidu mooy ku matum xel rafetle ko. Mu ne nag bu fekkee Nii ma jàppee ci Yàlla ak yonante bi ak wirdu Cheikh Sidiya yi, dara mënumaa tax ma geesu leneen. Bu fekkee loolaa tax ñu ne man safiihu laa, maanaam saa xel daa desee di te damaa dof, ñoom ñi deful ne man nag ñoo matum xel, ñoo rafetum xel. Mu ne ah baax na, bis dana ñëw ñu xam ba xam maa yeewu am ñoo yeewu, wala man maa dof am ñoom ñoo dof, wala man maa desee di wala ñoom ñoo desee di. Alhamdu xeeti jant yépp lillahi aji nekk la ñeel Yàlla, Yàllaa ko yeyoo. Id kaanat ba nekkee safaaxatuna sunug desee di idaamatal wirdi di saxal wird wal adkaari ak ay sikkar wal fikkari ak ay xalaat. Mu ne ah bu fekkee ne day desee di giñ may waxal akuk ndof du dara lu may rek saxal gi ma saxal wird, saxal tudd Yàlla, saxal xalaat kook sopp ko. Ah bu fekkee loolu dong day mooy desee di geeg manqué geeg ndofe gi, kon day sant naa ci Yàlla lool ci googu desee di ak googu ndof ak googu matadi. Daal daaneele nag subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, ni mu ko baaxoo daaneele ay waxam yu baree bari.